Na nga xam ne ki nga xam ne xolam dafa am feebaru kañaan, feebar boobee rekk moo koy xiirtal ci muy weddi Alxuraan, waaye xam na ne balaaxaa ngi ci, fasaaxaa ngi ci, ijaas ngi ci. Niki noonu tam bët bu amee sikk, niki dafa wànneen, mën naa xool jant bi ne daa leerul. Gémmiñ tam bu fekkee dafa am jàngoro, mën naa ñam am ndox ne ndox mi neexut, waaye fekk na booba sikk sa nekkul ca jant ba, ca bët ba la nekk. Niki noonu sikk sa nekkul ca ndox ma, ca gémmiñ gi la nekk. Kon nag sikk soos yi kooku iñaane Alxuraan ba koy weddi nekkul ci Alxuraan yi, ci moom moom yi nga xam ne moo am jàngoroy xol ci la nekk. Ba mu tàmbalee tagg yi ba tey nag dafa mel ni dafa jàkkaarloowut ak moom, damirul xayb rek la doon jëfandikoo. Mel ni dafa jàkkaar moom ne ko yaa xayra man, yow ngën ji koo xam ne yamama mas naa jublu alxaafoona way xaaraan ña saaxatoo ab ëttam sax yan mbir mu ñuy gaaw ngir seeni aajo faju, wa fawqa mutoonin ay nuk ak mbir mu ñuy nekk ci kaw ginnaawi ay naaga. Ñenn ñi dañuy dox ak seen tànk, ñenn ñi dañuy war naaga yoo xam ne tam ba ñuy ñëw dañuy gaaw, ndax ar rusumi naaga yoo xam ne way rëpptal lañ, ndax rusum mooy jamhu rasmun, rasumun mooy an naaxatu allati tuassiru al arda min siddati al wati alayha, nga am buy joggi suuf si fu mu jaar sax dafay def am pax, mooy rëpptal ci wolof. Kon naaga yeneen wa yañ waroon tam dafa gaawoon ba fu mu jaar day jeexital ci suuf si, moo tax mu ne an naaxa allati tuassiru fil ardi min shiddatil wat i ngir taruk joggi alayha ci suuf si. Ni muy joggi ci suuf day dëgër ba fu mu jaar day am ay jeexit. Kon ñee ña ngay dox ak seen tànk, ñee ña nga war ay, waaye kenn ku ne ci la la tax a jóg mooy say aajo yu faju, te boo ñëwee sa aajo dana faju. Kon nag bokk na ci jagle yi nga xam ne sun borom def na ko ci way wii muy yaa xayra man yemmama, ba ba ngay àgg ci wa jàll miqdaaru ma, diggante bi di 11 way. Koo xam ne dafay ragal buur bi yedd ko ci tooñ gum defoon, kon da koy bind ci deru giléem, daal di ko lal ci dënnam, doog a sol mbubb mi ci kaw, dem tàbbi ca sultaan ba, buur ba. Buy tàbbi nag nay wax allahu akbar ñetti yoon. Bu àggee sultaan boobee mu doon ragal mu yedd ko, du wax ak moom benn baat. Niki noonu tam koo xam ne ab xuloo dafa dox digganteem ak soxnaam wala dox digganteem ak kenn ci ay soppeem, day wut deru gaynde mu bind ko ci, daal di koy kaalawu waale. Bu ko defee tàbbi foofee nga xam ne moom la xuloo ba doxoon ak digganteem. Buy dem nag na ne cell, bu nee cell bañ ko nga xam ne moo ko mere woon moo koy njëkk a tàmbali wax, te itam da koy daal di bëgg lool. Waaye nag nanga ko wattandikoo jëfandikoo foo xam ne jaaduwut. Soo ko xamee itam xam ne ay secret lu ci Yàlla def, nanga ci boole ak ragal Yàlla, ndax loo ci def kat te dëppuwut ak lañ ci yaakaaroon, bu ci bàkkaar amee yaa koy gàddu, ndax ki la koy wax moom laa biiree dong la ci jublu. Bu jàppoon ne da nga koy jëfandikoo fuñ ko bëggee du la ko wax. Wa man huwa, mu ngi mel ni mu ne yaa man huwa, wa man huwa, yow mi nga xam ne yaay aaya kiimaan ga alkubra ga gën a màgg li moxtabir ñeel aji xalam. Képp kuy xalaat daal boo xalaatee da nga gis ne mbooleem kiimaan yi gi ci gën a màgg mooy annabi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lim indi ci xeeti xam-xam yoo xam ne kenn mënu koo topp ba mu sës, te ñam ko doon yët ci jaahiliya lañ doon dund, mënuñu woon a bind, mënuñu woon a jàng, amuñ benn xeetu xam-xam. Seenu réer àggoon na ci sax doom aadama ak ni mu war a ameem xel, ñuy yett ay xeer ak i bant di ko defi xërëm naan mooy seen Yàlla. Moom nag mu gindi leen gindi goo xam ne gindiku nañ bay gindi seeni moroom. Ka def loolee nag kuy xalaat xam ne mooy kiimaan gi gën a màgg ci kiimaan yi. Te it da nga xam ne mboolem loo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam andi na ko dëgg la, ndax Alxuraan moo ko ne wa innaka la taadi ila siratin mustaqimin. Wa man huwa, yow mi nga xam ne yaay an nixmatu xéewal ga alsma gay màgg li muxtani mi ñeel aji màng. Màng mooy profité. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mboolem xéewal yi moo ci gën a màgg. Képp ku bëgg a jariñu ci la nga xam ne moo nekk fa sunu borom mina saada al abadiya, texe goo xam day dappetu.
Kon nee na baye boo nga jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moom moo xeet li bindee fi ci sawara, moo leen tee alku, ndax leeral na leen lañ war a def layu leer naññ. Kon nag ku bëgg a jariñu ci li nekk ci yonent muy googu, nee na kon baye boo nga jàpp ci yonent bi, ndax yonent bi léppam njariñ la. Moo tax alxuraan naan ko wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yónniwul la lu may nga yërmande ñeel mbooleem bindéef yi. Kon maanaam ñaari bay di daal, ñi nga xam ne dañuy sàkku ji jublu nañ ëttam ba, ñee ña ngay doxal seeni tànk, ñee ñi nga war ci kay kaw giléem yoo xam ne yu gaaw lan, comme ni alxuraan di waxe naan rek yatuuka rijaalan, danañ la dikk rijaalan di way liiru, mooy dox ak seen tànk, wax kulli daamirin ak ci kaw bépp warukaay bu di aji woos. Kon noonu la alxuraan wax, ñii dañuy war, ñii dañuy dox ak seen tànk. Daan ne ko yow mi nga xam ne yoway kiimaan gu màgg gi ci képp koo bëgg a xam yàlla, yoway xéewal gu màgg gi ci képp ku bëgg a jariñu ci li yàlla di jariñe te mooy gindi ko ci lislaam. Kon baye boo nga jawali Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo ko defee li nga bëgg lépp ci njariñul àddina ak àllaaxira ak saada abadiya da nga ko am. Mu ne bokk na ci mu'jisaati yonanta bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yow day sarayta rañaan ga, rañaan mooy dox guddi, min xaramin tukkee ci barab bu ñu wormaal, muy la wër almasjidul haram, mooy sanctuaire, laylan ci guddi, ilaa xaramin jëm ci barab bu ñu wormaal, muy la wër almasjidul aqsa ci baytul maqdis. Kon rañaan nga tukkee ci xaramul masjidil haram jëm ci xaramul masjidil aqsa. Noo rañaane? Ne kama sara naka mu rañaane albadru weer wa fii daajin ci aji kukk, kukk mooy lëndëm te riis, mina zulami ci lëndëm ya. Loolu moo tolloog li sun borom tabaraka wa taala di wax ci suratul Israa yi naan subhaanallasi asra rañaane na bi abdi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allasi baraknaahu lahu li nuriyahu min ayatina. Li tax rañaan gi nag ñu jagale ko guddi te defuñu ko bëccëg, nga xam ne di sam xel di féex, gàllankoor yi addina yépp guddi gi doo ko am. Wala ñu ne sun borom tabaraka wa taala dafa far màndargam guddi def màndargam bëccëg ñu koy gis, mooy ni alxuraan waxe ne maxal aayatu layli wa ja'alnaa aayatu nahaari mubsiratan. Ba mu ko defee nag mel ni guddi nag am na lu ko naqari, ñu daal di koy jange nag neexale ko, daal di cee rañaane sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam. Loolu moo tax ñu ne bëccëg damu ci guddi naa ko man de am naa ab jant, mu ne ko jër ngay damukat, ndax bu fekkee jantub àddina day fenk ci yow, man itam def na ma rañaane ci sama guddi gi muy jantu suuf si muy Seydina Muhammad, ndax Seydina Muhammad mooy làmp bi, te xam nga ne làmp guddi lañ koy taal. Loolu moo tax ñu tudde ko Badran, ndax Badr mooy weer wu toll ci 14 fan, moo tolloog Taaha maa anzalnaa alayka alqur'aana, ndax taa mooy juróom-ñeent, ha juróom, juróom ak juróom boo ko boolee 14 la. Kon dafa mel ni sun borom bi ko naan Taaha maa anzalnaa, dafa mel da ko naan yaa Badr maa anzalnaa, ndax Badr ak Taaha ñoo tolloo. Li tax mu koy niroole ak weer nag, ndax leerug yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam dafa biir ba mel ni weeru 14 fan. Te xam nga ne dagg na distance bu mag ci genn guddi gu lëndëm, ni nga xamee ne weer wi tam day rañaan leer lool diggu lëndëm, boole day gaawal ab dox tey leeral nañ. Ndax bu ñee dajaa allaylu ay azlama fa huwa daajin ay muzlimun, aji lëndëm la. Kon nag bayit bi mi ngi ciy junju xissatul isra, ndax suñ boroom moo ko waxal boppam ci subhaana si asra bi abdi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allasi baraknaahu lahu. Lay dëgg-dëggi mbir ma nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam néegam la nekkoon, wala ñu ne ci masjidul haram la nekkoon, ni nga xamee ne riwaaye yi nett dañoo wute foofu. Ji ak miik ñëwal ko ànd ak meneen malaayika, ñoom ñaar ñu daal di koy yenu, daal di xar dënn ba, Jibril raxas ko ba mu set, duy ko ba mu fees ak xam-xam ak xikma ak ngëm ak yaqiin, daal di koy indil lu ñuy wax alburaax, nga xam ne moo ëpp mbaam te tollut niw fas.
Te fu ab bëtam dala bu yëkkatee tànk ba fa la koy teg, noonu la gaawee ba demee. Mu daal di dox nag ànd ak Jibril, mu nekk ci wetu ndijoor gi, Mikaayil nekk ci wetu càmmoñ gi, bañ àgg baytil maqdis lu junj ci way wii. Mu ne ko bitta fanaan nga itam tarxaa di yéeg ilaa nilta ba am nga manzilatan daraja, am nga daraja yoo xam ne min xaaba xaw say ni ci koccug ñaari xala, waaye danga koy lootu danga naan min xaabay xaw sin ci ñaari kocci xala. Xala mooy li ñuy fette diggante cat li ngay takk buum gi ak beneen cat bi, loolu mooy ñaari kocc yi. Diggante ñaari cat yooyu ni ñu jegee ñee, noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jegee ko boromam. Moo tax boo koy fi danga min xaabay xaw sin ci ñaari kocci xala. Lam tudd rek dabeefu ko, kenn mus faa àgg, walam turami sàkkoofu ko, ndax ku ko sàkkoon dootu ko mën a am, ndax yow rek lañ ko jagleel. Mu ne ko nag gis ba nga àggee baytil maqdis nga fanaanee yéeg, ndax dañ koo sampal lu ñuy wax mi'raaj. Mi'raaj mooy mirqaat, mooy ab lu mel ni ab esel. Ab esel la boo xam ne benn bi ci xaalis lañ ko liggéeyee, benn bi ci or. Esel yooyu nag ñu ne ci la ruuy way gëm ñi yéege. Ñu yoor ko esel bi mu yéeg ci, daa dem ci asamaan su njëkk si, mooy asamaaw duniyaa. Mu sàkku ñu ubbil ko, moom Jibril fëgg bunt bi. Ñu ne ko ku nekk ci bunt bi? Mu ne xanaa man Jibril. Ñu ne ko ku ànd ak yow? Mu ne Muhammad. Mu ne waaw, dañ koy yónnee. Jibril ne naxam. Ñu daal di ne ko marhaban bihi wa ahlan wa nihmal maji u jaa, yaatal nañ ko, xam naa ne amul moroom dikkam goog yi. Ba nga xamee jéggi na asamaan su njëkk si, yoralaat ko échelle, mooy ab raas, mu daal di yéeg ci asamaanu ñaareel ja. Noonu la ko def ànd ak Jibril di dem ba ca asamaanu juróom ñaareel ja, daal di jàll ci kursi yu, jàll ci sidratul muntaha, ba àgg ci barab boo xam ne ba mu fa demee xalima yi bind sab gi mi ngi koy dégg. Ñu daal di koy yoor lu ñuy wax ar raf-raf, raf-rafin xudrin jooju alxuraan di wax surat rahmaan, mooy aw niir la woo xam ne day wert, moom lañ ko yoor, mu daal ci kaw dem ba fa nga xam ne moo soob boroomam, mooy barab ba nga xam ne moom la ko suñ borom préparé woon ne bu ñëwee foofa lay waxanteeg moom. Fa la farataala ci Seydina Muhammad ak xeetam bi julli yu juróom. Teewul nag xam na ne suñ borom moo préparé ne foofu lay waxanteeg moom, waaye suñ borom nekk na fu ne, ndax waxoon nañ la ne bi nga xamee ne mi ngi ànd ak Jibril di jëm ca kaw, te se nañoo malaayika moo xam ne ma nga wàcce ca kaw jëm ci suuf gaaw lool. Ba ko Jibril laajee foo jëm, mu ne ko suñ borom moom woo ci suuf, ne ko man itam suñ borom moom woo ca kaw. Kon loolu day tegtale ne fépp foo dem da nga fekk suñ borom. Bi mu nee nag ilaa nilta ba am nga mansilatan daraja, mooy àgg nga ci daraja joo xam ne jege sa borom noo xam ne lam tudd rek kenn mënu koo dab. Nii nga jegee sa borom kenn doot ni jegee. Moo tax itam wala mu turam yi def ko sàkku, ndax ku ko sàkku tam da ngay sàkku loo xam ne mustaxiil la, lu mënta am. Ba tey bayit wi mi ngi ci junj kon xisatul mi'raaj. Xisatul mi'raaj nag fa ko sun borom tabaaraka wa taala tuddee mooy sóoratu naj mi, ndax fa la waxe ne suma daa fatadalla fa kaana xaaba xawsayn aw adha fa aw adna fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa. Te loolu leeraloon nañ la ko. Suma danaa topp jege na fatadalaa mu yooru fa kaana xaaba xawsayni, jege na borom diggante lu mel ni ñaari kocci xala aw adna wala lu ko gën a jege, fa awhaa suñ borom wax yu ilaa abdihi maa awhaa lam ko wax yu. Loolu nag seen diggante la ñoo ko xam. Mu ne waxaddamat ka jiital na la jamihul anbiyaa yi mboolem ñu ñu solo ña bihaa ba bi dara joojee nga am tax na ñu ñu solo ñëpp jiital nañ la wurtu ak ñu yónni ña. Taqdiima maxdoomin kem jiitalu ku ñuy liggéeyal nañu koy jiitale xalaa xadamin ci way liggéeyal, na ko surga yee jiitale nga xam ne ñooy jiital seen patron. Yonent yépp noonu lañ jiitale Seydina Muhammad ngir dara jooju mu am te ñoom amuñu ko. Ndax ñoom yonent yépp suñ boroom xamal na leen ci wax yu jamono yi nekkee di dund la nga xam ne mooy martaba ba muy jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam. Loolu moo tax al naan wa isa axasallaahu misaaxa nabiyina lama atinaakum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuuminuna bihi wala tansurunahu qaala aqrartum qaalu aqrarnaa qaala fashhadu inna ma'akum mina shaahidin. Aaya boobu kon day tegtale ne Seydina Muhammad moo gën mboolem yonante yi. Ginnaaw yonante ñoo gën ñi ci des nag, kon loolu day wane ne Seydina Muhammad moo gën képp ku yàlla bind, ndax aaya bi loolu lay tegtale.
Ba tey dikk na ci addis mu ne moom yonante bi xusira lahu jamihul anbiyaai war rusul laylatal israai wa salla bihim fil masjidil aqsa baada an asna kullun ala rabbihi bima huwa ahluhu wa kaana sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam axirahum fi saalika fa asna alallaahi bima alhamahu lahu fa qaala Ibrahimu hinda saalika biha saa faddalakum Muhammad. Yonante bi wax na ne guddik rañaan ma dañ koo dajaleel mboolem anbiyaa yi ak rusul yi, mu jullee jiite leen ci masjidul aqsa. Ba fee nag kenn ku ne tagg na boroomam ci yonante yi la nga xam ne Yàlla yeeyoo na ko. Muhammad nag moo mujj a tagg boroomam, waaye ba mu taggee boroomam ci la nga xam sunu boroom moo ko yekkeewal, daf leen gën a rafet nu mu taggee Yàlla. Tax Seydina Ibrahima ca booba ne nii nag moo tax Muhammad gën leen, ndax nii mu taggee tëggewu leen ni, loolu tax sunu boroom tànn ko. Te loolu bañ laataa def mixraaj la woon, ba mu laataa yéeg, kon ba mu nekkee ci Baytul Maqdis fa la julli gi amee woon. Waaye léegi nag dañuy laaj ndax yonante bi ba muy jiite yonante yi ca Baytul Maqdis, ndax yonante yi seeni yaram ak seeni ruu moo ñëwoon wala seeni ruu dong? Li gën a not ci boroom xam-xam yi daal nee nañ ruu yi dong moo ñëwoon ba mu des Seydina Isa ak Seydina Idris alayhim salaam. Ñoom moom seen ruu ak seen yaram moo ñëw, ndax xam nga ne Seydina Isa faatuwul, ma nga ca kaw asamaan moom Seydina Idris, kon ñoom seeni jëmm dafa ñëw. Am na nag ñu ne yonent yépp seen ruu ak seen jëmm ñoo àndandoo ñëw. Lu mu ci mën di doon daal, li am mooy daal julleen foofee. Mu ne kon yonent yépp jiital nañ la, wa anta te mbir mam yow tax tarixu da nga xotti asabha juróom-ñaari asamaan at tibaaxa ya di déele. Déele mooy lu tegaloo, mooy tabaxatan fawxa tabaxatin. Moo ne kon attibaaxa ya di déele, ndax Alxuraan moo ne moo melal asamaan ne tibaaxan, ndax dafa ne saba samawaatin tibaaxan ay tabaxatan fawxa tabaxatin. Bihim mbir mu ngay an mbir mu leen di romb. Kon da nga ne wante yow tax tarixu da nga xotti asaba sama bihim mbir mu nga leen di romb, ndax yonante bu ne am na asamaan jum nekk. Fii mawkibin ci ab cortège, mooy mbooloo mu ànd. Boo mënta wax cortège nga ne fii mawkibin ci mbooloo, kunta nekk nga fii ci moom saahibal alami di borom drapeau ba, ndax mbooloo bu ñu àndee kay kilifa ga moom la ñuy takkal drapeau ba. Kon ba mu àndee ak malaayika yi wala ba mu àndee ak yonante yi moom lañ takkaloon drapeau ba, ndax mooy kilifa ga. Li tax nga koy firee naan bihim mbir mu nga leen di romb, ndax boo demee ci saxiixu Muslim nee na Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam romb na ci asamaan ji ngay njëkk a jot, Aadama la fa romb. Asamaanu ñaareel ja mu romb fa Sayidina Isa ak Yaxya. Asamaanu ñetteel ja mu romb fa Sayidina Yuusuf. Bu ñeenteel mu romb fa Sayidina Idris. Bu juróomeel bu mu romb fa Sayidina Haarun. Bu juróom-benneel mu romb fa Sayidina Muusa. Bu juróom-ñaareel ba mu romb fa Sayidina Ibrahim alayhimu salawaatullahi ajmain. Kon noonu la leen rombe. Mu ne yaa ngi yéeg xataa ba isaa ba xamee ne lam tadax bàyyiwoo sa wan am lef li mustabixin ñeel aji sàkkoo jiitu mina dunu wi ngir jege goo jege sa boroom, wala marxan du ceeginu ak yéegukaay li mustani mi ñeel aji sàkkoo yëkkatiku. Kon daal yonent bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam dañul di yéeg di gën a jege boroomam ba bàyyitu fa place bu fa kenn di mën a jaar ba gën koo jege boroomam. Képp koo xam da ngay njëkkante, képp koo xam ne ak këtiku ngay sàkku, xamal ne yonent bi maqaama ba gën a kawe jagoo na ko ba noppi. Moo tax mu nekk xataa isaalam tadax ba bàyyeetoo shawan am lef li mustabixin, ndax mustabixin ismu faahilu istabaxa yastabixu istibaaxan fa huwa mustabixun. Mustanim tam ismu faahil la, istanama yastanimu istinaaman fa huwa mustanimun. Mu ne xafata suufeel nga kulla maqaamin bépp daraja boo xam ne keneen da koo am kurut yow, bil idaafati ca laafe ga, daraja joo comparé ak daraja yonante bi rek jooja day daal suufe. Waaye waxuñ nag suufe mutlaxan, ndax xam nga ne anbiyaaw yépp yore nañ melaw alkamaal, waaye nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën a mag, moo leen gën a mat. Moo tax maqaamam kum man di doon boo ko dendaleeg maqaam yonante bi rek day suufe.
Ndax moom maqaamaam moo gën a kawe mboolem maqaama ko Yàlla bind. Waaye nag bul jàpp ne kenn ku dul yonante bi ci yeneen yonante yi yorewul melow kamaal, ndax loolu moom boo ko jàppee loolu kéefër la. Kon daal da ngay jàpp ne yonante yépp yore nañ melow kamaal, waaye nag sunu yonante bi muy Muhammad daf leen a gën a mat ca melo woowee. Mu ne kon xafatta suufeel nga ku la maqaamin bi idaafati ca laafe ga is ba nga xamee ne nuudiita wooyeef na la bi rafi ca yëkkati ga mislal mufradil an ngay mel ni al mufradul alam. Ndax xam nga ne xeeti munaadaa yépp mufradul alam mooy bi nga xamee ne dañ koy rafaa, maa yub naa alaa maa yurfan bi lañ jàngoon. Noonu itam ni mu seppi ko ci xeeti munaadaa yi moom mufradul alam, noonu la yonte bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam seppi ko ci yeneen yonte yi. Am nañ daraja, waaye darajaam da leen a gën a kawe. Mufradul alam nag nakira maqsuurat ak mufradul alam lañ koy jox, ndax moom itam mahrifa la, ndax buñ ko waxee jubluwuñ mbooloo mépp. Noonu nga xam ne mufradul alam dañ koo jagleel ak rafaa, yonte bi sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam tam biñ ko wooyee dañ koo jagleel ak yëkkati walif mboolem yonente ci des, ndax maqaama moo comparé ak maqaama yonente bi rek, moom yonente bi daal di koy gën a kawe. Kay maa tafoo sa ngir nga texe, kay maa jooju da nga fiy nattale laam xabla kay, bu ko defee mu nekk kay goo xam ne ma lay doon, maa bu ko defee kay maa tafoo ay lil faw si ngir texe. Kon kay ji moo ko nasab. Waaye bu fekkee man nga ne tan diis fi nattale laam, bu ko defee kay jooju yansibu alfihil mudarib baada an al muddamara baada kay wujooban, fekkee nattalewu fi laam gi. Kon kay maa tafas ngir nga texe bi waslin ci jokk ay mustatiri gumu ci aji nëbbu anil oyooni walif bët yi wa sirin ak secret ay muktatim bu mu ci nëbbu ba. Way wi day illaal rek la ma waxoon ne sarayta min xaramin laylan ila xaramin kama saral badru fii daajin min sulami wa bitta tarxaa ina an nilta mansilatan min xaabi xawsayni lam tudrak walam turami. Mu ne kon yaa ngi ko doon def li kay maa tafoo sa ngir nga texe, jokk gi ngay jokk ci Yàlla ngir daf laa wàcce daraja joo xam ne daf laa yëkkati ba nga àgg fa, mu woola nga yéeg, waaye nag loola nëb lool. Waslun kaamilun fil istitaari anil huyun. Bu ne sirrin ay muktadimi mooy maanaam sirrun daalun ala maanal kamaal, mooy sirrun kaamilun fil iktitaami anil xalq, secret la boo xam ne nëbbutu na walif bindeef yi. Loolee la fa sun borom loola la fa xamal. Loolu mi ngi ci junj li nga xam ne moom la Alxuraan waxoon ne fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa. Foofa nag wax yu na jaamu ba lam ko wax yu. Ba tey addis ba nga xam ne sayyidatuna radiyallahu anha moo waxoon yonante bi ne ko man la si awxaa ilayka rabbuka isxaala fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa. Xaay sa danoon Seydina Muhammad lan la la sa borom wax yu ba muy wax ci Alxuraan fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa. Xaala yaa Aysa aturidina an taalami maa laa yaalamu Jibril wala Mikail wala nabiyun mursal wala malakun muxarrab. Ndax dangaa bëgg a xam loo xam ne Jibril xamu ko, Mikail xamu ko, benn yonant xamu ko, malaayka laqarab, malaayka moo xam ne mu xarab la, ab xeej la, xamu ko. Fa asalu Abi Bakrin illa ma alamtani, maa lay ñaan ci daraje Abubakar daal nga xamal ma ko. Fa xaala inni kuntu xaaba xawsayni qultu allahumma innaka xasabtal umama baadahum bil xijaarati wa baadahum bil masqi wa baadahum bil xasfi fa ma anta faahilun bi ummati. Mu ne ko daal damaa jege woon sama borom diggante ñaari kocci xala. Ma ne ko suñ borom yow xeet yi jiitu woon da nga leen a mbugal ñenn ci ay doj, ñenn ñi nga mbugal leen soppi leen ay golo comme yahudi, ñenn ñi nga mbugal leen mu lampe suuf si kaw, sama xeet yi looy def ci ñoom. Faxaala unsilu alayhim arrahmata min anaani samaayi wa ubdilu sayyi'aatihim xasanaatin. Damay wàcce yërmande ji bàyyi ko ci niiri asamaan, seen ñaawteef yëpp dama koy soppi def ko ay rafet rafet. Wa man daani minhum labbaytuhu, ku ma ci woo ma wuyu ko, wa man saalani ataytuhu, ku ma ñaan ma may ko, wa man tawakkala alayhi kafaytuhu, képp ku wàkkilu ci man itam ma doy ko. Wa fi dunya asturu halal husaati wa fil axirati usfi ko fihim. Àddina tam damay suturaal ñi doon moy ba kenn du ko xam, Ko àllaaxira tam dama lay tinti ñoom. Wala anna al xabiba yuhibbu muhabata habibihi lama xasabtu ummataka. Doogoon ko nag xam naa ne ab xarit day bëgg a yeddanteeg ab xaritam, kon du ma contrôler, du ma régler sa xeet wi. Wala ma aratul insiraafa qultu ya rabbi li kulli xaadimin min safarihi tuxfa. Bi ma bëggee wëlbatiku moom yonent bi nee na ma ne sun borom képp ku xam ne dafa ñibbi ki jóge ci tukkikat dana yóbbaale tuxfa ab sërica. Fa maa tuxfatu ummati, lan nga may jox mu yóbbaale ko sërica sama xeet wi? Mu ne ko xaala allahu taala ana lahum ma haashu wa anna lahum isa maatu wa anna lahum fil xuburi wa anna lahum fi nushur. Sërica bi mooy feeg noo ñi ngi dund maa ngi ànd ak ñoom, suñ dee ma ànd ak ñoom, suñ nekkee ci bàmmeel ma ànd ak ñoom, suñuy dekki ma ànd ak ñoom. Loolu mooy sërica bi. Ba tey mën naa doon secret bi, mën naa doon hadis ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne allamani rabbi laylatal isra'i uluman shatta fa ilmun axasa alaya kitmaanahu wa ilmun xayarani fii wa amarani balixoo. Qaala aliyun radiyallahu anhu fa kaana yusirru ila abi Bakrin wa omar wa usmaan wa ilayya maa xuyira fii. Nee na ca Laylatul Isra sun boroom xamal na ma xam-xam yu tàqalikoo. Am na ci xam-xam boo xam ne dafa waral ci man ma war koo nëbbu. Am na ci xam-xam boo xam ne daf maa tànnloo bu ma neexee ma wax ko, bu ma neexee ma nëbbu. Am na ci xam-xam boo xam ne daf maa digal ma jotli ko. Seydina Ali karamalaahu ci nee na daana dee Abubakar ak Omar ak Usmaan ak xeetu xam-xam ba nga xam ne dañ koo tànnloo nga xam ne bu ko neexee wax ko, bu ko neexee bañ koo wax. Kon mën nañoo xam ñoom loo xam ne yeneen saxaaba yi duñ ko xam. Moo tax mu ne kon daraja yooyu nga xam ne am nga ko, moo tax fa musta làq nga kulla faxaarin lépp ndam xayri mustarakin budul lu ñuy bokkaale. Ndam la nga am bokkoo ko kenn. Wa justa te jéggi nga kulla maqaamin bépp daraja xayri musdaamin déet ngay ku ñuy raj-raj loon teel. Yow ba nga fay jaar kenn jaaru fa, ndax mbooloo mu jaaree ci mooy raj-raj loon. Kon mooy maanaam mooy daraja jooju nga am moo tax boole nga mboolem ngëneel yi nga xam ne Yàlla dala koo jagleel, te jéggi nga jenn daraja yépp, jéggi nga leen, te ba nga koy jéggi nekkoo di raj-rajloo, ndax dangaa àgg foo xam ne kenn dafa àggut ba fay mën a raj-rajloo ak yow. Moo tax mu nekk fa justa jaa say joosu la jóge. Mustarakin ismu mafool la, istaraka yastariku istiraakan, boo ne ismu fay da nga ne foofu mustarikun, soo ko soppee fataali njëkk muy mustarak muy ismu mafool. Niki noonu musdaham moom itam ismu mafool la, mi ngi jóge ci isdahama yasdahimu isdihaaman, ismu faayil mooy foofu musdahimun, soo fataali njëkk mujj gi muy musdahamun muy ismu mafool. Mu ne wa jàlla màgg na miqdaaru ma darajay la nga xam ne wala kemub la nga xam ne wullita méngaleef na le ko min rutabin ci daraja. Wa asa tëna idraaku ma dab la nga xam ne wulita méngaleef na le ko min ni amin ci xéewal. La nga fa am ci daraja daal màgg na, la nga fa am ci xéewal itam mënisuta xam nu mu toll ndax ab bariwaay. Maanaam ñaari bayit yooyu kon mooy mbooleem ndam dajale nga ko beru yow dong bokk ko kenn, jéggi nga mbooleem daraja yi te ba nga koy jéggi àndoon ak kenn, ndax fa nga àgg kenn dafa mënta àgg. Kon nag bushra xibaaru mbégte lanaa ñeel nanu maxsaral islaam nun mboolem waal islaam, ndax maxsara dañ koy nasab xalal ixaas, axussu maa ngi jagle maxsaral muslimin. Kon mboolem lislaam am na mbégte, ndax inna lanaa naka ñeel nanu minal inaayati ci sonne rukk nan ab ponk xayra mun hadimi budul aji màbb. Maanaam nun jullit yépp daal suñ borom fonk gi mu fonk ca asal moo tax defal nanu rukk nan mu jig welu ci sariyan, sharian boo xam ne du soppi ko ndax kenn du ko folli. Moo tax mu ne rukk nan ponk xayra mun hadim budul aji màbb. Mu ne lama ba nga xamee ne woye na allahu Yàlla daa naa aji woo sun muy sunu yonante bi ki nuy woo li taati jëme ci topp Yàlla, ba ko Yàlla wooyee bi akramil rusuli ci gën jaa tedd yonante yi, kun naa nekk na nun itam akramal umami di gën jaa teddi xeet yi. Sunu boroom daal ginnaaw ki nga xam ne moom la yebal ci nun mu dinu woosi muy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam, da ko wooyee ne ko yaa gën a tedd ci yonante yi. Kon nag nun ñi nga xam ne da koo yebal ci nun, kon itam dañuy daal di nekk gën a tedd xeet yépp. Moo tax Alxuraan naan kuntum xayra ummatin Uxrijat linnaasi taamuruuna bil mahruufi wa tanhawna anil munkari. Yéenay ngën ji xeet, waaye nag lay waral ngeen gën nag mooy da ngeen di sax ci digle lu baax tey tere lu bon, ndax loolu la leen seen yonante bi woo jëme leen ci. Bu ngeen jëmee ci loolu rek daal di nekk ñi gën a tedd ci xeet yi. Kon daal mbégte mu rëy rëy nun jullit yi am nan ko, ndax danoo am sharia boo xam ne kenn du ko nasaxal, kenn du ko mansuuxal, kenn du ko folli di indi beneen. Moo suñu boroom wooyee Muhammad sallallahu alayhi wa xayri xadim wa sallam ne ko yaa gën a tedd ci yonante yi, nun ñi nga xam ne nooy aw xeetam tam kon nooy gën a tedd ci xeet yépp, ndax loolu day dëggal li Alxuraan waxoon na rek: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuroon bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Mu ne raaxat tiital na xuloobal xidaa xoli noon yi an baaw bi'satihi xibaari ak yonantam. Raaxa yaruuxu awan wa raaiun. Mu ne yéefar yi biñ dégg ne raaxat tiital na an baaw bi'satihi xibaari ak yonantam xuloobal xidaa xoli noon yi. Raaxa yaruuxu rawaan fa huwa raaiun. An baa jamu naba al xidaa.